Mbokkee xarit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, amaat mbégte encore une fois retrouver leen ak seen émission Public Chrono, comme niñ koy defee saa su nekk. Am mbégte lool, mbokk yi, retrouver leen di si dalal kàngam yu am solo, fas yéene waxtaanee ponk yu am solo. Bokk na si wàllum politique, économique, mais surtout aussi lu soxal wàllum social. Xam ngeen ne chaque jour rek, mbokk yi, dañuy am mbégte di si dalal ay kàngam. Tey ñu am mbégte lool di si dalal Mouhamed Dia, bokk si Gëm Sa Bopp les Jàmbaar bu Bougane Gueye Dany. Daañu waxtaane ponk yu am solo, addu jëmale si wàllum dossier politico judiciaire yi ak yeneen i ponk. Waaye laata ñu koy jukki, mbokk yi, dama leen di bàyyi ñu mu nuyoo, ñu daal di sóobu si waxtaan wi. Mouhamed Dia, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Public SN TV.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di nuyu Abdou Aziz, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa téléspectateur yëpp. Di fiddanti encore sama contentement si le fait que d'abord le choix bi nga xam ne def nga ko si sama humble personne. Et secondo, ma lay jaajëfal tamit si déplacement bi nga def, ñëw fekk si ma ba fii pour di ma demander sur les questions de l'heure concernant notre cher pays qu'est le Sénégal. Merci vraiment.
Merci beaucoup, Mohamed Dia. Am mbégte encore une fois ñëw fekk si la fii, ñu fas yéene waxtaane ay ponk yu am solo. Ponk yooyu sax bokk na si programme bi nga xamante ni état bi daal dina koy lancé, soxal ñi nga xamante ne ni xiif daf leen di yoot, si ñu mën si cité fële si Bakel, Podor ak yeneen i gox. Loolee budget bi toll si 1,35 milliard. Famille bu si nekk war a jot 135 000 francs. Des na si taxawandi bu baax lu soxal itam wàllum BTP, di bâtiment travaux publics, ak li nga xamante ni mooy nouvelle loi bi état bi war a imposer si jamono jooj ñi yëngatu si secteur bi ni mel. Nag daanaka ñu ngay yuuxu wàllu encore wàllum justice. Daañu waxtaane plainte bu Bouba Ndour si ki nga xamante ni moo di Ibrahima Gueye. Moom itam, gannaaw rek ba mu yëkkati ay kàddu yu doya doy waar, daal di koy teg si ndoddam ak aussi si grand frère am di Youssou Ndour. Loolu, mbokk yi, des na ko waxtaane, soxal itam wàllum justice ak grève bi nga xamante ni daal dina si am. Des nañ si taxawani bu baax a baax. Kon ñu doore ko, Mohamed, ak lu soxal wàllum crise alimentaire ak programme bi nga xamante ne ni état bi lancé na ko, toll si 1,35 milliard, war a nekk loo xamante ni dañ koy jagleel 10 000 ménages si diwaan bu Bakel, Podor ak yeneeni gox. Famille bu si nekk war a jot 135 000 francs. Ndax loolu c'est une bonne solution si jamono ji nga xamante ne nii l'actuel régime bañ fi ñëw dañ jàppoon ke ne xëy na bu fekkee da nga fekk nit ki, jàngal ko ni ñuy nappe moo gën à chaque fois nga koy jox?
Waaw, Abdou Aziz, fi nga tàmbalee dafay sa sama xol bi dafa neexul. Sànq maa ngi lay wax ne am naa contentement bu rëy, le fait que nga choisir sama humble personne, ak tamit déplacement bi nga xam ne nii def nga ko. Waaye question bi nga tàmbalee dafa jeexal sama xol bi, daf ko jeexal trop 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 trop. Parce que su fekkee ne dañoo def une alternance, ñu am yaakaar lool sur ce nouveau régime. Ñu jaay ñu lan? Ñu jaay ñi souveraineté alimentaire. Souveraineté alimentaire, c'est-à-dire dañuy dem ba am une maîtrise bi nga xamante ni moom mooy la consommation locale, lu ñuy dundee lañ ñu waxoon ne dañuy am une souveraineté là-dessus. Ñu dem bay trouver des solutions. Njëkk nañ ko def, ñu ne graaw, peut-être njuumte la, parce que indil nañ ñu fi xaru deer yi ci Tabaski bi récemment. Ñuy wax naan suñu yaay jooju noonu amaana lu ko mag ab màgget lu mu tànn xar yi moo tax si boppam lay xoolee, moom moo tax ñu am xar yooyu noonu. Pour que ñu indi aide si Tabaski bi, loolu la ñu joxoon comme solution. Ba tam xarit bi weesu sax, nit ñi ngi naan ana cere deer yi. Donc je pense que ñoo ngi indi des mesures circonstancielles. Par circonstance la ñu indi mesure. Ça montre que ça révèle deux choses. Ça révèle que le fameux projet bi nga xamante ni moom moo vacillé wu de livre solution projet Sénégal horizon 2050 ñëw ba tey ci plan de redressement. Donc ndekete ñoo ngi ñuy indil des plans circonstanciels, ñoo ngi ñuy defal des plans yoo nga xamante ni par moment lañ ñu koy jox, c'est-à-dire lu teew, lu teew. Loolu nag c'est gravissime.
Xam nga ne suñ ne tey, Abdou Aziz, dañoo indil solution ne pour mu am des gens yi nga xam ne dañoo xiif ci biir Sénégal, ñu ne dañu indil ay solution ne dañ leen di jox 35 000 par 135 000.
135 000. Par famille.
Par famille. Xam nga loolu c'est gravissime. Au moment où que ñi yéeg accéder au pouvoir, xam nga lan lañ dindi? Dañoo dindi des bourses familiales.
Familial, oui.
Bourse familiales yi, xam nga lan la doon touché? Moo ngi doon touché 300 000 familles, ménages au niveau national. Xam nga yow ñii da nga ma wax tout à l'heure ne ma quatre régions lañ jël, muy Matam.
Bakel si la bokk.
Bakel.
Podor.
Matam, Podor.
Yeneen i gox, oui.
Quatre localités lañ ciblé. Ñu dindi loo xam ne ni dafa jëloon une couverture nationale. Bourse familiale. 300 000 ménages. Chacun doon touché 25 000 par ménage. 2025, Macky Sall prévoiroon ne da ko doon doubler, c'est-à-dire 600 000 ménages, ak yokku ko tamit de 35 000, yokku si 10 000 par ménage. Ñu dindi loolu ne ñoom c'est pas efficient. Mais bañ ko dindee, lan lañ ñu indi lu efficience? Moom mooy ne dañoo jël ñaata ménage? 135 000 si 10 000 ménages. Quatre localités.
Ménage, oui.
10 000 ménages si quatre localités, 135 000. Léegi nga jox leen ko ne def nga ko si Sénégal yëpp, nga jël si 10 000 ménages. Loolu coefficient bi nga coefficient bi, ñaata ménage ñu am Sénégal, une population de 18 millions? Tey suñ ko doon supposé, ñaata ménage moo si mun a am? Minimum dinañ am minimum ay 18 millions, dinañ am 10 millions de ménages minimum. 10 millions de ménages minimum. Léegi nga diviser ko par 10 000, c'est-à-dire matu sax 0,1 % li ñuy def nii. C'est-à-dire caaxaan dafa baaxul. Il faut que ces gens-là arrêtent ce populisme bu ñuy def. Luñ ñu jaayoon, ñu jox ñu si ce contenu, wax ñu luñ ñu jaayoon lan la, fan lañ jëm. Gis nga, une orientation nekkul loo xamante ni dafay teew. Une orientation mooy ne fii laa départ, day am point de départ ak
point d'arrivée.
D'arrivée. Ñu ne la trajectoire moo ngi nii, ligne bii la ñuy topp. Mais munuñ di def yoo xamante ni c'est circonstanciel ba pare di ñu jaay des choses yoo xamante ni c'est pas efficient. Ngay on parle du Sénégal, tu dis que da ngay jël 10 000 ménages, jox leen si quatre localités, nga jox leen par ménage 135 000 pour ne dañoo xiif. Au moins que li ma si neex rek, li ma si neex moom moo ne le fait que ñoom, du point de vue intrinsèque, évaluer nañ ne Sénégal am na ñu xiif te nag, mais malheureusement xamuñ ñan ñoo xiif.
Oui, sa foofu sax laa bëggoon ñëw, vu que dañu xëy na dañ jàpp que ne zone rurale yi la, mais fii si Dakar fii nit ñi ñu ngi dund lu doy waar.
Mais fii la xiif yi.
Mbour ak Thiès ak feneen ak feneen.
Ma ne les capitales régionales.
Pourquoi ñu beddi leen si xiif gi? Parce que xëy na ñu bëri dafa nekk loo xamante ni rek du lu ñuy wax si kaw, mais quand même bu fekkee précarité rek, yaakaar naa ni fépp la am instant bii ni Sénégal.
Non, dañuy calculaandoo rek, c'est-à-dire nag dañuy calculaandoo parce que ñii nag dañ leen, si tu te rappelles, ma rappelé la bu yàggut. Dañ leen digoon, xam nga fii dañoo def ne un budget de 1,35 milliard la ñuy séddale quatre localités. Yaa ngi fàtte Ousmane Sonko ba muy dem Arena.
Arena.
Mooy ba ñuy jàpp ba président Bougane Gueye Bakel. Délégation boobu nga xam ne man j'en faisais partie.
Mooy fleuve bi fële.
Ba ñuy dem di inondation ba. Bañ leen di dem di secourir, yóbbu fa ay denrées. Ba mu nekkee Arena, lan la waxoon Ousmane Sonko, si tu te rappelles bien? Nee na décaissé nañ 8 milliards pour yóbbu ko foofu. C'est ce qu'il avait dit. Daaw la ba ren, ana 8 milliards yooyu?
D'ailleurs loolu famille sax am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi doon jooy à ce que gisuñ xaalis boobu.
Ana xaalis boobu? Mais est-ce que un gouvernant dina wax des choses yoo xamante ni yow mënuñ see teg loxo, et nga wax ko d'une façon boo xamante ni télé yeeg rajo yi yëpp tiim la, nga ne gouvernement bi décaissé na 8 milliards pour yóbbu ko foofu dimbale sinistré yi? Mais anamu? Damay laaj rek, anamu? C'est-à-dire les questions de l'heure foofu la nekk. Nekkul si ne comme li ma la doon wax rek, ay yaane ma maane la. Ces gens là seen divertissement yooyu noonu, foofu buñ fa mëne le débat. Munoo ne daaw da ngay jox ñii nii benn logo 8 milliards pour dimbale leen, ren nga ciblé, nekkatul benn, mais nga dem si zone ba jël fa quatre localités ne da nga leen di fay décaisser un budget de 1,35 milliard. Mais faisons cette comparaison: 8 milliards ba un milliard.
Même pas 1 milliard 500. Doy na waar.
Tey lan mooy différence entre tey lii nga xamante ni def nañ ko, muy li ñu war a décaisser, defoon nañ ko aussi si Tabaski bi, veille bi, mooy xar yooyu noonu ak lépp.
Xaru deer ya.
Voilà, te ñoom daanaka dagg nañ bourse familiale yi, bourse de sécurité familiale yooyu noonu. Mu nekk aussi loo xamante ni nii ñu bëri dañ jàppoon que ne ñoom dañu jàppoon que ne nit su fekkee da nga bëgg mu am, du chaque jour da nga koy jox, da nga koy jàngal ni ñuy nappe. Mais tey boo xoolee finalement si piège boobu noonu lañ tombé, ndax réalité du pouvoir moo leen dab wala ñàkk a xam dëgg dëgg li nga xamante ni mooy état moom moo tax ñuy def lii?
Du ñàkk a xam état, du réalité du pouvoir, dara dabu leen. Xam nga lu leen dab? Mooy lu liñ indaale tële. C'est-à-dire su nit di wax réalité du pouvoir, mooy ne da ngay indaale dara, nga ñëw ba si pouvoir bi, la nga fi fekk ak li nga indaale, c'est-à-dire méngoowuñ. Nga créer, jéem a def ay ajustement ba yow li nga indaale nga adapté ko ak si li nga fi fekk. Mais ñii du réalité du pouvoir, du li nga wax. Xam nga lan moo leen topp? Mooy liñ indaale moom moo leen topp, parce que dañoo indaale télé, dañoo indaale populisme, dañoo indaale ay divertissement. Loolu kese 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 kese. Dañoo indaale ay lëgoore de, ay wax yoo xam ne nii, te wax kese ak slogan, mais dundalul nit. C'est-à-dire ay proverbe ak slogan dundalul nit. Diwéy diw, diwéy diw, c'est-à-dire du loolu. Dañoo jox loo xamante ni amul contenu, amul base, amul dara. Mais même pas 2 ans, ñaata programme ñoo fi taxaw? Nee naa la livre solution lañ yéegee, après ñu jox ñu projet, après ñu jox ñu Sénégal horizon 2050. Tey ñoo ngi jiixi jaaxa di wax naan plan de redressement. Au moment où que ñuy wax plan de redressement, amul sax cohérence, parce que au moment où que le premier ministre wax ne day lancer plan de redressement, le ministre de l'éducation moom ne day def réforme de l'éducation, enseignement supérieur wax ne day def, kenn xamul si luñ nekk. Amul sax une cohérence gouvernementale.
D'ailleurs sax si loolu la ñuy ñëw, plan de redressement bi nga xamante ni conseil des ministres récemment rek, le premier ministre ñëwaat na si. Semaine prochaine dinañ dévoiler plan bi ni mel. Déjà yow lan ngay xaar si ni mel? Mais est-ce que dina yomb si soqaliwaat koom-koom bi si jamono ji nga xamante ni FMI taxaw nañ temm bëgg à ce que ñuy nday leeral par rapport ak seen propos yi ñu fi yëkkati woon? Mais surtout aussi boo xoolee secteur yu bëri yoo xam ne dafay génne wàllum koom-koom, mbir mi metti na si ñoom bu baax a baax. Bokk na si BTP, daas na si ñëw si kanam. Ndax tey plan de redressement boobu le premier ministre annoncé dina nekk lu yomb si moom bay réussir?
Gis nga Abdou Aziz, pour wax la lenn lu leer, plan de redressement bii su weesoo liñ am di ko jaay muy seen slogan yi, xaaruma ci dara, dara laa ci xaar. Horizon 2050 gënoon a fort fuuf, ñu jox ñu si 15 pages, def si diaporama, indil ñu fi ay dessin ki guy. Anamu tey?
Sénégal 2050 bi.
Fa fu mu jëm tey? Fa anamu? Wax ma rek ana contenu wu Sénégal horizon 2050, wax ma ko. Et je demande à tous les Sénégalais ñu wax ma sa contenu anamu tey. Te loolu la ñu fi jaay ne moom mooy projet bu ñu yóbbu, dañ ko ba dañ ko teg loolu parce que ba ñuy accéder au pouvoir dem nañ si 6 mois après lañ ñu ko jaay. Léegi ñoo ngi si 15 mois 16. Léegi maintenant 15 mois 16 nga ôté si 6 mois, léegi mu nekk 10 mois. Léegi si 10 mois yi, à l'espace de 10 mois lañ changé projet à versé wu si dem bëgg a dem si feneen. Donc lañ ñu jaayoon il y a de cela 6 mois, c'était pas vrai quoi. Ah, horizon 2050 dañ ko bàyyi, léegi ñoo ngi dem si beneen plan. Bàyyi nañ horizon 2050, ñoo ngi dem si plan de redressement bi.
Jafe-jafe askan wi xëy na.
Waaye ma ne xoolal, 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 ñun nekkuñ si un bâtonnet, deux bâtonnets. Nekkuñ ci loolu. Réew du caaxaan, nañ bàyyi seen caaxaan yi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Suñ mënut ñu def lu ñuy def nii di ko làqatu, ñu def ko d'une façon flagrant. Xam nga lu ñu def di ko làqatu? Dañ ñu fi indi woon, interrompre ay contrat du président Macky Sall, comme en l'occurrence ACWA Power. Yaa ngi dégg? Ne woon dañ koy renégocier. Tey signé waat nañ ko. Xanaa nit suy renégocier mbir, su ñëwaatee dinañu wax la différence mooy lan, le plus-value buñ ci gagné. Nañ waxante dëgg. C'est-à-dire man su ma ñëwee, nit def benn contrat am, Ma ñëw ne ko: yow, sa contrat baaxul, damay renégocier contrat bi. Mais su ma ko renégocier ba pare, au moins dinaa wax nit ñi ne leen li taxoon ma renégocier lii, kii nii lii la ci amoon, man dama ko bañoon, ba ma ko defaatee gagné naa ci lii. Ñu wan ñu le gain, la quintessence de cette renégociation. Mais rien n'a de tous. Comme que munuñ, c'est-à-dire nañ assumer, nañ nangu ne munuñ. Ñu jël li nga xam te nii mooy le plan Sénégal émergent, ab laaj ña ko def. Ñoom munuñ, ñu laaj ña ko def, ñu wan leen ne nii la, nii la, ñu continuer si, ñu dem. Ñu xam ne Yàllaay dogal. D'accord nañ ne amoon ngeen yéene, mais mënu leen. Yàlla deful ñëpp mën, yéen mënu leen. Te ngeen bàyyi fu ngeen ñuy bëgg a dérive yi ngeen ñuy bëgg a yóbbu. Ñun nekkuñ ci loolu. Man day à tout instant, à tout moment, ku ma wax du nit du ma dégg si ay waxu yaane ma maane la ay diw diw diw. Non, non, parlons du Sénégal, parlons de ce pays. Nañ wax ci li nga xamante ni lan lañ nar si réew mi. Ñii mënuñ. Man dama leen di jox sax, am na benn livre bi bu pare, le livre Tekki du président Bougane Gueye. C'est-à-dire nañ dem ñu ubbi ko, secteur bu ngeen bëgg, secteur d'activité bu ngeen bëgg, ngeen tijj ko, ngeen appesantiru si loolu, ngeen faire dérouler, parce que yéen mënu leen. Ku am na leen ñëw dimbale leen. Plan Sénégal émergent na ñëw dimbale leen, le programme Tekki na ñëw dimbale leen. Yooyu c'est des livres yi nga xam ne ci am nañ contenu, page yi bind nañ ci dara. Yaa ngi dégg? Mais nekkul livre honorable député kii, xamoon nu mu tuddati sax, livre boo xam ne couverture kese la. Dañ ko doon tooñ, mais ndekete ñii nii ñoom ñoo am le livre boo xam ne nii ndekete kii solution, ndekete couverture kese la ak ñaari photo.
Merci, merci beaucoup. Dañuy ñëw si wàllum BTP, mu di bâtiment travaux publics, ak nouvelle loi bi nga xamante ne ni état bi moo ko war a imposer si jamono joojee nag, nga xamante ne ni secteur bi ni mel daanaka dañ ko bloqué woon si ba ñuy soog a door si gouvernement bi. Mu nekk la nga xamante ne ni encore une fois dañu war a indiwaat ay joyanti par rapport ak commande publique su lu soxal marché yi, naka lañ koy joxe déjà, ndax loolu du nekk itam beneen décision boo xamante ne nii ñi yëngatu si wàllum bâtiment dina leen gën a gaañ, vu que bañ ko arrêté ñu si bëree bëri daanaka seen liggéey tage témb woon na, moo xam maçon bi ak ñi nga xamante yëpp dañuy yëngatu si wàllu wi ni mel.
Xam nga Abdou Aziz, loolu dama si defaat remarque ñaari mbir. Te lu ñu fa yóbbu mooy lu ñuy yóbbu si yeneen secteurs yi, dérive yi ñuy dundee nii, li Sénégalais lambda di dundee. Te yooyu yëpp yu ñu fa yóbbu rek mooy effet populisme moo ñu fi indi. Xam nga tey secteur BTP bi, soo accéder au pouvoir, rien, je dis encore, je pèse bien mes mots, rien ne les empêche ñu ñëw di contrôler. Gis nga, man réew mi lépp lu fi jagut, lépp lu fi ndëngate, nañ ko jubbanti, nañ ko teg si ay règles yu leer ak ay normes. Man loolu laa gëm. Mais nag buñ ko def avec des effets populistes. Xam nga, nga ñëw nga arrêté secteur lëmb ne da ngay contrôler, te yow ngay état, nga am levier yëpp mën a contrôler ku si nekk. Mais pourquoi, lan moo leen empêché ñu bàyyi secteur bi di liggéey, ñoom ñi def seen contrôle? Kuñ gis ne tegoo si yoon, mais ñu arrêté la. Là secteur bi mooy continuer. Mais defuñ ko jusqu'au jour où que tey ce secteur d'activité moo ngi am surtout 19,6 % le taux. Wallaay, 19,6 % si ay ñoo xamante ni ñi siy liggéey, c'est-à-dire c'est une chaîne, comme li ñuy wax chaîne alimentaire. Lii dafa nekk benn chaîne boo xamante ni bu doy waar si secteur boobu noonu ñu siy gagné yëpp. Yow nga arrêté ko pour bëgg ne man maa def lii, mais li ngay def c'est pas efficient, li ngay def baaxul, lu ngay def joxu la benn produit. Le Sénégalais lambda moo ngi bëgg a dee. Nga waxaat ñu ne comme li ma la waxoon sànq ne dañuy oote souveraineté agricole, mais noonu la ñuy waxoon ne dañuy oote souveraineté industrielle, dañuy woote souverainisme. Mais yow nga jël tey, mais c'est aujourd'hui ou hier le secteur boobu noonu génn di kaas ne, c'est-à-dire marché yi yëpp, la plupart, plus de 50 % dañ ko extérioriser. C'est des gens yi nga xam ne dañuy woote souverainisme, c'est des sur des gens yi nga xamante ni dañoo wax ne xaw ma base militaire yi, xaw ma France nangam, Auchan na fi jóg tey la gën a bëri lu ne, ñu jaay ñu fi ay slogan ak ay kenn xamul.
Mais du point de vue factuel, saa yoo demee ba si ñuqantal ba, ndekete li ñuy wax ak li ñuy def, c'est diamétralement opposé, dara du ci dëgg. Ces gens là ñoom ñoo réclamé ne marché yi jot a amagum yëpp ba ñëw ba léegi, la plupart, plus de 50 % dañ ko extérioriser. Mais loolu c'est gravissime. Loolu nañ si def taxaw seetlu. Et d'autre part, ces champions là ñoom tamit, ku wax état, il faut que man sama gis-gis nga wax leen tuuti ñoom tamit. C'est-à-dire dañoo war a jóg, c'est-à-dire si ne le Sénégalais lañ jox marché bii nii, délai de rendu bi passé na te joxewut. Sénégalais lañ jox lii nii, liñ doon séentu defu ko. Il faut que ces choses là ñoom tamit, en tant que des champions, ñu génn si loolu. Ku wax lii wax la ca des. Nous, on est engagé pour le Sénégal si bii boor ak sa bee boor. Certes, le donc gouvernement li ñu def, man rafetlu ma ko. Mënoon a da ngay woote souverainisme, ñoo am ay nit yi nga xamante ni ñoo ngi ci benn secteur d'activité, di ay Sénégalais dëkk fi, nga koy jox di ko jéggaani te ñoom ñu mun ko. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ngi kaas pour ñu jox leen, ngal la Yàlla suñ leen ko joxee, attente bi nga xamante ni ñoo ngi leen di jóg di leen wax ne ñoom lañ ko war a jox, attente boobu ñoom tamit ñu satisfaire ko. Suñ ne dañ koy les délais de rendu lii la, ñu respecté ko. Suñ ne les critères wala paramètres yi lañ bëgg, suñ ne waaw ba signer cahier de charge bi, ñu respecté ko. C'est-à-dire loolu tamit dafa war a leer. Su ko defee ñu dépasser ces choses là parce que lii nii mënuñ toll dem ba au 21e siècle di retourner waat toujours di faire des rebroussements, très franchement.
Ouais. Merci, merci beaucoup. Wàllum yoona ak plainte bu Bouba Ndour jëmale si Ibrahima Gueye, ndaxte moom Bouba Ndour dafa jàpp que ne Ibrahima Gueye moom, Ibrahima Gueye nag si côté Pastef la bokk, nay leer. Gannaaw bañ ko convoqué, moom sax wuy ji na, mais Bouba Ndour aussi déglu nañ ko si wàllu wi ni mel. Li tax mu plainte ko bokk na si ay menaces yoo xamante ni jëmale na ko envers groupe Futurs Médias, si nañ dem taali ko ak aussi dugg si vie privée grand frère am muy Youssou Ndour, mais surtout aussi li nga xamante ni moo soxal dëgg-dëgg actualité réew mi actuellement, muy le cas Badara Gadiaga ak yi si xew yëpp. Daanaka mu nekk ay menaces yu bëri yoo xamante ne ni ñoom ñu nekk si kër googu noonu dañ koy jot. Bu nekkul bu Bouba Ndour bi, aussi bu Fou Malade Malal Tall, moom itam menacé na, d'ailleurs porté na plainte pour menace de mort si koo xamante ne ni itam xëy na dafa dajeeg moom benn place di ko menacé ni ni mel. Ndax tey war nañoo yegg fii ni mel, mais itam lan moo ñu tax a yegg fii? Ndax ëpp ñi nga xamante ñoom ñoo nekk si politique bi, langue politique bi la, wala aussi société bi ñoom ñoo war a xoolaat seenu yarin surtout?
Abdou Aziz, yàlla nañu Yàlla dolli sutura, yàlla nañu Yàlla kattanal. Gis nga, même dañ ne julli, julli bu baax, Yàlla su nammee nga def ko, Yàlla na la teggi si ay jafe-jafe. Xam nga jafe-jafe ak àdduna ñoo ànd sax naam, mais yàlla nañu Yàlla may as lëf sutura bi nga xamante ni dinañu mun a garder suñ dignité. Loolu dafa am solo. Te moi je pense que moom moo waral lii lépp, wallaay, parce que su fekkee ne dañoo dem ci Sénégal boo xam ne nit ñi jàpp nañ ne seen sutura àdduna sax pour wane ne suñ saagaa diw man maa koy jëlal part, là ça fait défaut. Loolu day indi problème bu doy waar. Wallaay azim, yow Yàlla dimbale na la, jàng jot nga jàng, wut liggéey jot nga wut liggéey, Yàlla dimbale nga am si looy ñàq, am nga yow loo si sentiral sa bopp. Kenn du la defloo lu def wut kenn. Man leer na ma, kenn du la ko defloo. Di nga saagal tey sa patron, yow di nga ko def. Fu mu déborder nga ne ko hee, lii lañ seq. Loolu moom mooy sutura. Mais su fekkee ne dem nañ ba réew mi dem nii, mooy li ma la wax rek, ces gens-là, il faut les comprendre. Maa xeexoon ku saaga pro, ku saaga pro ma saaga la, te yow leer na ma suñ saaga sa papa mun nga jéggale. Là y a problème.
C'est-à-dire dafa mel ne kenn nit lañ teg di ko.
Waaye da nga koy xalamal pour wut loo ci gagné.
Ne maa gën a xeex ci projet bi pour nañ ma téye fii. Gis naa sax keneen koo xam ne nii léegi moom comme que saaga na ba bëgg a dee, kaasal na projet ba bëgg dara ñëw, léegi saraxu la, jox leen ma liggéey, lu ngeen ma jox baax na. Et ce n'est rien d'autre que la finalité, c'était ça. Moo tax Yàlla nañu Yàlla dooli sutura.
Amiin.
Sutura moo lay may liberté, moo lay may nga garder sa dignité, moo lay may yenn choses yi yow doo ci dem, doo ci dox, da nga garder sa ngor. Xam nga suñ demee ab kilifa ne da ngay attaquer ni di ko saa ndax dafa saaga kenn, loolu y a problème. Politique du loolu. Gis nga, politique du secte, politique du diine, du diine. Def na yu bëri weesu nañ fi, ay góor jigéen nañ fi, wane nañ ñu fi ay nit yu caricaturé yonent bi, wane nañ lépp, déggoo leen. Suñu kilifa diine yi taxaw nañ ne du ma waxati parce que su ma waxee ñu saaga ma. Donc buñ ñu gëmloo ne ku saaga diw man ma saaga la, loolu ay wax la. Te mbedd mi newul pour saaga. Ba pare, moi très franchement, li ma gën a métti
Mooy lan?
Mooy ne bëggoon naa réew mi ñu am une justice boo xamante ni très franchement mu une justice équidistant, parce que jàpp nañ fi ay nit. Jusqu'à présent, jusqu'au jour d'aujourd'hui, waxuñu lan lañ def. Ku nekk ko koy wër, ku nekkee ngi wër di revisiter les postes de Abdou Nguer pour xool lan la wax. Ñoo ngi wër Badara Gadiaga lan la wax lu wuuteeg le procès verbal bi nga xam te ni publié par la justice, le rendu de la justice. Loolu mu nettali, ñoo ngi wër leneen la wax lu tax ñu tëj ko. Ma waxaat ko, ñoo ngi tëj suñ papa Moustapha Diakhaté, ñu ne dafa wax guñaafiye, mais foofu lañ bàyyi une personne, un citoyen sénégalais bu ne un magistrat tu es un lâche. Foofu lañ bàyyi un citoyen sénégalais bu wax toute une corporation ne yéen vous êtes des résidus. Foofu lañ bàyyi un citoyen sénégalais bu taxaw wax nit ñi ne leen yéen vous êtes des fumiers. Te nag dañ ñoo jaay ne fii nii dañoo nekk dans un pays de lan, de justice quoi.
Démocrate.
Démocratique. Loolu la ñu jaay.
Foofu noonu, bu fekkee ne Ousmane Sonko moom ngay waxal directement, ndax mën nañu indi li ñuy wax privilège de juridiction par rapport ak kàddu yooyu noonu, bu fekkee yu bees yi nii la?
Man day je pense que Moustapha Diakhaté liggéeyal na réew mi. Moi je pense et je l'espère. Très franchement. Et comme que moom lañ téye.
Président groupe parlementaire.
Voilà, donc comme que moom lañ téye Gounafié.
Gounafié, oui.
Donc je pense que ne su ma waxoon man, wala keneen su waxoon si wax yi nii, les mots yi ma répété la, muy lâche, muy résidu, muy fumier, man jàpp naa ne ko su ne ko beneen Sénégalais waxoon tey si tey yaa ngi feneen. Moi je pense que ne moment bu ñu wax ne Abdou Nguer dafa saaga benn Sénégalais, ñu tëj ko instruction, léegi mu mat barki démb dañuy wax ne am na 100 jours.
100 jours, oui.
Si lañ bàyyi benn Sénégalais, en l'occurrence Azoura Fall, moom saagawul benn nit, moom ñun ñëpp la saaga, yow, man, sa waajeeg.
Bëgg Macky Sall.
C'est-à-dire dafa saaga Macky Sall, saaga Jomaay, saaga képp ku faral Macky Sall, képp ku bëgg Macky Sall, c'est-à-dire saaga Sénégal daal la saaga moom.
Bawul kenn.
Bawul kenn. À l'espace de 2 à 3 jours, ñu kasel ko benn kayit, nee na dof la. Mais kayit googu noonu, même le procureur su fekkee ne nee na kayit buñ defal Azoura ne dof la, moom gëmu ko, mais nit ku def kayit boobu duñ ko woo. Ah, justice moom moo ne moom lii gëmul ne lii c'est vrai, donc duñ woo nit ki def kayit googu ne ko yow lii foo ko teg def ko. Parce que li tax ñu war ko woo moom mooy ne dafa am un professeur bu bind ne Farba Ngom moom parewul pour def kii carcéral parce que wérul, loolu la wax. Ce même procureur ne moom nanguwul loolu, il faut mu def contre expertise.
Expertise. D'ailleurs foofu sax.
Indiwaat ñett ne nañ ko defal.
Médecin, oui.
Xam nga ba mu bañee bee këyit bee, ba mu ko bañee dafa indi contre expertise. Mais Azoura Fall moom daf koo bañ rek ne ko après def la ana suite ba tam tëj yeneen doomu sénégalais si biir kaso bi.
Ah waay, déedéet waay.
D'ailleurs tey le cas Farba Ngom boobu noonu sax, déjà avocat am ñoom ba ñuy dalee alerte par rapport ak état de santé am ak détention am yàgg na. Gis nañ contre expertise bi nga xamante ni nii sàkku woon nañ ko si, waxaat nañ aussi ñetti médecins yoo xam ne war nañoo saytuwaat ndax tey lii finalement du nekk la nga xamante ne nii vraiment su fekkee am na lu ko dal, l'actuel régime dina si am part de responsabilité.
Ah waaye bañ ko si amee, da ngay xaar ba dara dal ko, ñoom si part de responsabilité. Non, loolu am nañ ko pare, parce que c'est-à-dire dañ ne un professeur moom moo décerné un papier ne kii nii mënul sévir si biir kii carcéral.
Sa vie est incompatible par rapport ak Oui.
les liens de détention. Mais loolu soo ko dindee rek, sa responsabilité c'est engagé. Hein?
Oui.
Loolu soo ko teggee rek, sa responsabilité c'est déjà engagé. Parce que dañ ne c'est des gens yoo xam ne sont assermentés. Seeni mbir ay nit lañ, mais sooy tegg seen mbir, da nga koy tegaat si ay bases yu claires, yu leer. Mais nag bëggoon naa, comme li ma la wax sànq, ni ñu waxee ne professeur boobu li mu wax dañuy def contre expertise ba Azoura dofee, waroon nañ ñëw indi li tax, lan moo tax, les raisons ñu bàyyi ko en liberté, te ñu bàyyi ay Sénégalais yuñ ne dañoo saaga benn nit, ñu bàyyi koo xam ne ni saaga na réew mi yëpp. Te du Azoura kese, an amoon na keneen ku mu àndal. Ana ñu ñoom ñooñu?
Kairé.
Anamu?
Ñoom ñëpp bàyyi nañ leen.
Kii jooy fan yi naan.
Sursis lañ leen condamné.
Ah, sursis, ah, c'est bon, mais nag c'est normal. C'est normal parce que gis naa.
Liberté provisoire la amoon.
Waaw, ok.
Jugement bi mu dem, ñu dóor leen sursis.
Sursis, ok, mais c'est normal parce que dama gis un ministre de la République qui n'est pas digne de ce nom, parce que si on parle de ministre de la République, loolu waruñ ko caaxaane ci réew mi. D'abord nu réew mi toll, nga wutal ko limite ne ministre bi c'est du lundi au vendredi.
Au vendredi.
Loolu c'est montrer que ne yow liñ la jox sax xamoo lu dayo bi, parce que yaa ngi koy wutal àpp, te yokkute réew mi amul àpp. Jarul njàng mu sori. Amul àpp.
Jaru ko.
Waxuma la ministre, mais chef de quartier yi si koñ rek dañ leen di fëgg ba guddi ngir yoo xamante ni pour apporter des solutions si koñ bañ dëkk. Yow ngay ministre de la République, wutal sa liggéey bi dayo ak àpp, dafa doy waar. Loolu manquement la. Ñaareel ba, nga génn di valider ay injures ak ay insultes. Nga koy promulguer ba pare di ko valider, mu gën a ti doy waar. Non, très franchement, notre cher pays va mal.
Daf ñuy
Trop mal, trop mal. C'est piquant quoi quand même.
Oui. Ndax Pastef buñ duggee si seen doxalin.
Nañ bàyyi caaxaan waay.
Est-ce que ñoom nekkuñ actuellement, jàppuñ que ne liñ nekkoon si kujje politique bi ba tey, xëy na loolu moo war a mën a doxal gouvernement bi? Mais surtout itam coow li nga xamante ni nii am na fa, gis nañ récemment itam Ousseynou Ly yore porte parole si ministre, yore porte parole à la présidence, moom itam sortie bi nga xam ne def na ko par rapport ak gis-gisam si taxawaayu Ousmane Sonko, si sortie bi nga xam ne def na ko si, daanaka jot na ay attaque si côté bu nekk. Bougar Sarr aussi, Bougar Diouf moom tam aussi gis nañ ba mu génnee si coalition Diomaye président bi ak attaques yi ak sortie yi nga xamante ni mi ngi koy def. Est-ce que mënuñoo wax que ne problème bi ñu doon wax sax si diggante le président ak le premier ministre si biir Pastef la nekk?
Waaw, benn chose ma defal la benn correction: Bougar génnul coalition Diomaye de, dañ ko génne si groupe WhatsApp bi, loolu la wax. Donc moom ni muy waxee nii, moom si coalition Diomaye. Et secondo, gis nga kilifa, je parle de Ousseynou Ly, gis nga kilifa, kilifa su fekkee ne yow sa taxawaayu kilifa dafay vacillé wu rek, bàyyil. Moi je vois mal que kilifa génn, kilifa gaadu tuuti, parce que man nit dama koy nangu ay ndombal tànkam. Nee nga sànq moo ngi présidence, donc kilifa la ci réew mi, parce que moo ngi si bërëb bi nga xamante ni, waaw, moo ngi si bërëb bi nga xamante ni suñ ne suñuy wax néegu ñax, moo ngi si putt bi si kaw. Donc kilifa la, munoo génn wax mbir moo xamante ni ak fu mën a ak foo ko ak fu mu orientation bi mën a nekk. Wax ji du dëñ, mooy ne kilifa du gàggante ko si mbooloo. Loolu du waxu Ousseynou Ly, da koo répété.
Loolu képp kuy Sénégalais, suñu waa kër yi, suñu maam yi, suñu yaree nañ ñu ko. Kilifa day jéggale, day jéllale. Kilifa du gàggantikoo si mbooloo. Kilifa kenn du ko jubbanti si mbooloo. Mais loolu du waxam. Mais il y a de quoi nga génne ne da ngay joxe justificatif, kii laa ko doon waxal ak waxaluma ko kii. Mais si réew mi, si yooyu lañ ko bëgg a teg ñun, si cette fragilité lañ bëgg a téye suñu réew mi. Mais loolu sax maa ngi lay ñaan ñu passé ko, parce que man bëgguma di wax si ay seen Si nit ñi daal nañ wax ci réew mi, parce que du ñu yóbbu si caaxaan yooyu te ñun ñu am na ñu doy.
Allez-y.
Ñoom comme que d'accord ne am na ñu xiif, nañ leen wax ne loolu ñu jël seen 35 000 yooyu par 10 000 ménages du solution. Nañ wut leneen lu gën a dëgër ñu def ko. Ñu ba ay Ousseynou Ly yeeg yaana ma maane la.
C'est leur
C'est le problème quoi.
Gëm sa bopp lay jàmbaar. Récemment gisoon nañ sortie ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si Les cadres, oui, cellule cadre bi par rapport ak exiger démission bu premier ministre, parce que jàpp nañ que ne lépp loo xamante ne nii bëgg na mu leer, pour que mu leer déjà faaw mu démissionner, mais surtout si situation actuelle du pays, jàpp nañ que ne faaw premier ministre yi aussi mu démissionner, ñu mën a xool naka lañ mën a def ba soqaliku.
Les cadres.
Déjà yéen a ngi foofu ngeen taxawoon ba tey.
Ba tey la gën a dëgër, parce que dañ leen di dimbale.
Ah, allez-y, si naka?
Dañ leen di dimbale benn si biti ba léegi ñoo ngi réclamer ne nañ def justice au lan mooy ñu les 80 kii nii.
Les 80 yi nga xam ne ñoom ñoo faatu woon si
Ba léegi. Mais léegi nan la ñuy bëgg a rendre justice te ñu def ñu bàyyi au détriment de loi d'amnistie? Nañ ko rendre total.
Abrogé ko.
Abrogé ko. Ba léegi ñoo ngi ne dañuy leeral dossier wu lu waral ay rabat d'arrêt ak yeneen dossiers yi fi teg pendant concernant le sieur Ousmane Sonko. Mais donc démission ba léegi c'est à jour pour loolu leer, parce que am na Moustapha Seck, Mamadou Seck.
Mamadou Seck.
Ba ko dalee en tant que président de l'Assemblée nationale, lu mu def? Démissionné, dem ñu leeralal ko. Loolu du fi guleet. Loolu la ñuy wax de, dañ ñoom la ñuy jàppale ñu din def abrogé loi d'amnistie bi mu gën a leer.
Mu gën a leer.
Dossier pendant yu concerné le sieur Ousmane Sonko mu gën a leer.
Kon
En tant que premier ministre, c'est-à-dire le président préside. Le président, il est le gardien de la Constitution, le chef suprême des armées. Conseil qui suprême, le président de la République. Kooku il préside, il donne la politique de la nation. Mais qui gouverne? C'est le premier ministre.
Premier ministre.
Waaw, su dee fekkee ne le premier ministre moom mi war a gouverner di réclamer ne ku mënul gouverner nañ ko bàyyi mu gouverner, te moom lañ wax ne ko gouverner, donc kooku liñ ko jox moo ngi koy ëlëm. Ba léegi ay raison laa la jox de, c'est factuel li ma lay wax nii, ay fait la. Suñ dee dara ñu dellusiwaat si citoyen lambda, nga ne Sénégal manqué wul dara lu dul autorité.
Manque d'autorité.
Ana article 80, ana article de 40, 254, 41 jusqu'à 44 yooyu noonu de la Constitution yi nga xam ne nii de Mais su ko defee, lu mu ko def?
dafa directement le président.
Kan mooy autorité si réew mi?
C'est le président.
Kan mooy gouverner wala ku mënul bàyyi ko mu def koo kan la? Nañ wax dëgg.
Merci beaucoup.
Weesu na offensé.
Merci beaucoup.
Ba mu ko waxee, xel si kan la dem?
C'est le président moom kay wax na ko directement, le président dafa manque Manque d'autorité la.
d'autorité. Ah, léegi offense mun na weesu loolu si réew mi, xanaa à part lu Azura waxoon, ñoom ñaar kañ ñoom moom.
Merci beaucoup Mohamed, bàyyi la nga tàggatoo, bu fekkee aussi am na annonce booy def.
Abdou Aziz, maa ngi kontaanaat bu baax si yow, di rafetlu déplacement bii nga def ñëw si sama jëmm ju xeebu ji pour di ma poser li nga xam ne moom laay gën a bëgg, muy si réew mi, parce que Sénégal daf ma ñor. Sénégal parce que daf ñoo defar. Sénégal daf ñoo defar, daf ñoo jàngal, dañoo juddu fekk fi ay mag ñu baax, fekk fi Maulana Cheikh Ibrahim, fekk fi Maam Borom Touba Haj Malick, Bou Kunta, Seydina Issa Laye, fekk fi ñu bëre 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 ay kilifa. Donc réew moomu noonu ñëpp la war a ñor. Ku màgg xàmmee rek daf laa war a ñor. Waaw, ñor la nag si teggin, ñor la tamit si teggin boo xamante ni nag du dindi dara si sa yitte ak si sa Pastef.
Merci.
Nit mun na am yitte, am Pastef, mais mu tegu si teggin ak yar.
Très bien.
Parce que nag ku nekk da lay seetaan.
Munoo, man munuma daje ku ma xam te waxuma ne gis naa la fenn. Donc sooy wax, du ragal, du tiit, mais bàyyil xel ña la xam ak ña la xamoon démb si yar ak teggin, ak tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo la yar, ñu nga garder loo leen fierté boobu ñu am si yow. Donc nañuy suñuy wax si penc mi, buñ wax ngir pay bor, buñ wax pour neexalaate, buñ wax pour kenn, nañ wax te Yàlla rek tax, ba pare ñu teg ko si Pastef, yitte ak teggin ak yar. Léegi su loolu weesoo, comme lu ma lay wax à chaque fois, maa ngi appeler encore toute ma génération, ma koy def chaque jour, pour nga xam ne moom mooy suñ terroir natal, muy Kaolack bu ñu dëkk. Maa ngi tàllal ñëpp loxo ngir ñu am kepp dong, parce que nag Kaolack appelle à ses fils pour ñu am Kaolack bu ñu bëgg. Maa ngi siy woo ñëpp, maa ngi si tàllal loxo toute ma génération ak ñi nga xam te ñooy suñu kilifa, ak képp ki nga xam ne dëkk nga Kaolack, Kaolack ñor la, ñu jox defante les mains dans les mains, ñu dem def le revêtement de ce terroir là qu'est le Saloum. Jërëjëf Abdou Aziz, maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Mohamed Dia. Amoon mbégte bu baax a baax dalal la si waxtaani actualité réew mi. Kon mu ngi noonu mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax si teewlu bi, naka noonu aussi jaajëfal technicien bu baax a baax ñoom itam si liggéey bu rafet bi. Kon mbokk yi, woy leen ak suñuy programme, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Jaa ngeen jëf.